Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Silence bi yéen a ngi ko jël def ko fowukaay. Yàlla du fowukaay, diine ji du fowukaay, mawti du fowukaay. Waxu nit laa leen di wax nag. Gis ngeen mawti, missionnaire la bu mag. Yàlla moo koy yónni ne ko jaaral fii reyal ñii. Yàlla moo bind Hitler bi. Li ngeen xamul mooy chaque jour, bis bu Yàlla sàkk, mawti dina noyyu, dina xeeñtu 70 000 ruuwu doomu aadama. Xool kii ndax war naa dem wala wërta dem, kii ndax bisam jot na wala bisam jotul, ndax ruuwam mi ngi xeeñ wala xeeñul. Chaque jour naa wax, missionnaire la. Bu njëkk sax daan na rey, bu njëkk daan na rey ndax jëmmi doomu aadama la yoroon. Mais yontu Yàlla Moussa dafa ragaloon dee, moo tax jour bi mu koy rey si da koo xaañ xeer ci bët, bët bi daal di toj. Mu ne Yàlla méthode bii baaxul, ci lañ ko sensé. Laa yastaaxiruuna saaxatan wala yastaxdimuun. Du la mere mukk ba li des ci sa dund mu bàyyi la fi, waaye du la bëgg mukk ba tax sa waxtu bu desee une minute, une seconde sax da ngay dem. Mawti du ay jaaxaan. Lillahi ma aza wala hu ma axtaahu. Kullu say in hindahu bi ajlin musamma. Allahu akbar. Yéen a ngi jaaxaan de, yéen a ngi jaaxaan de. Waa baax na.